Jaar-jaar am na ay moment yoo xamante ne yaa ngi doon def loo xamante ne, wala ngay wax loo xamante ne, bon, bu doon tayee doo ko def, doo ko wax. Loolu dafay am, ndax li tubaab di wax naan nul n'est parfait. Amul kenn koo xamante ne moom maanaam sa yëpp, sa lépp rek dañ naan gongo, déedéet. Li ëpp solo nag mooy nit ki àdduna su demee ba mu yàgg mu taxaw daal di réviser, xoolaat li nga xamante ne mooy ay mbiram, mu daal di dellu ci boroomam. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ba muy tagg gaañu baax ñi nga xamante ne ñooy niti aljanna yi, ñooy niti Yàlla yu baax yi, dañuy walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim. Nee na bokk na ci melokaanu gaañu baax yi mooy ñi nga xamante ne buñ defee aw ñaawteef wala ñu def naka sudul noonu, nee na li ñuy njëkk a def mooy dañuy jékki-jékki rek daal di fàttaliku Yàlla, daa ne waaw, man lii ma def nii te neexul Yàlla, lan moo tax ma def ko? Daal di commencé nag daal di dellu ci borom bi tabaraka wa taala ngir jéggalu seeni bàkkaar. Fastaghfaru li dunubihim, ñu daal di jéggalu seeni bàkkaar. Bu ko defee nag daal di dellu ca yoon wa, daal di tegu ca ran ba. Noonu la ab jullit war a mel. Te nit ki noo mën a mel, même bu doon nit ki sax yéefar la, nga xamante ne gëmul sax Yàlla, bu xëyoon tey daan ne Yàlla dellu si naa ci yow, maa ngi tuub lépp lu weesu ci sama passé, fas naa yéene bis naka tey, fasante naag yow kóllëre ci ne damay tënku ci say ndigal di ko def, damay tënku ci nangoo bàyyi li nga tere yow ak sab yonent. Gis nga loolu boo ko defee noonu day mel ne bis boobu nga juddu yow, bal yow yaa foofu, yow yaa raw sax ki juddu tey. Lan nga ko rawee? Ndax borom bi tabaraka wa taala bi mu limee ñi nga xam ne ñoo doon def ay bàkkaar, bàkkaar yoo xam ne bokkaale nga ca, njaaloo nga ca, lépp nga ca, nee na ñi bu fekkente ne nag ñooñu doon def bàkkaar yooyu dem nañ ba tuub, Yàlla lu mu ca teg dañu fa ulaika yubaddilu llahu sayiatihim xasanaat. Nee na ñooñu doon def naka su dul noonu ba yàgg ñu taxaw tuub dellu ci Yàlla, daal di tuub tuub bu dëggu, Yàlla nee na seen ñaaw téef yañ defoon moom lay jël soppi ko mu def ay mu nekk ay tuyaaba.
Macha
Loolu Yàlla moo tax Yàlla, nit ki looy gën a xam Yàlla di gën a bëgg Yàlla, muy gën a fees ci sa xol, ndax Yàlla ni mu mel dara melu ni kenn melu ni. Ndax nit koo xamante ne daa dëkk di la tooñ, dëkk di la tooñ, dëkk di la tooñ, dëkk di la tooñ, mais bu doon nit nga yow mu ñëw jéggalu la, li gën maanaam li gën a nit ki gën a baax buy jéggale danaan ko waa jéggal naa la li weesu, waaye nag jéggal naa la ba pare yëkkati neexal jox la, wala lan ma defoon ci ay tooñ yépp noonu nag léegi dama maanaam dama koy soppi nag mu nekk ay privilège pour yow. Loolu Yàlla doo nga ni mel, Yàlla doo nga baaxee noonu. Moo tax nit ki looy gën a xam sa boroom subhanahu wa taala di gën a bëgg Yàlla, di ko gën a wuti, di ko gën a jege. Mais attention, gis nga tuyaaba, maanaam lu baax boo koy def dafay xëcc ay mbokkam. Gis nga tey nii ñëw nga umra nga, yaa ngi góorgóorlu di julli farata yi, boo jullee farata yi avant et après yaa ngi julli naafila yi. Gis nga loolu ngay def noonu, lu baax loo def tey rek bu ëllëgee da ngay yóotu leneen. Da nga dem ba mu jàgg da nga naan pa booy woorati lundi dama koy ànd ak yow, sa xol moo lay xiir ci loolu. Nga ni pa booy woorati jeudi dama koy ànd ak yow, 13, 14, 15 ci weer wu ne gis naa ñoom ñu di ko woor. Boo koy woorati weer wu ne dañ koy ànd ak yow. Te yii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digle. Maanaam lii muy def nii ñoom du seenu góorgóorlu de, dañuy jëfe ndigalal Yàllaa ko yonentam. Te loolu boo koy def muy naafila yooyu daf lay protéger say farata. Gis nga dama lay jox benn secret: amul benn nit boo xamante ne mi ngi góorgóorlu ci naafila yi di ko def ba pare di sànq farata. Jamais, loolu mënul nekk. Booy góorgóorlu ci naafila yi dalay fekk ba nga xamante ne mooy couvrir farata yi. Farata yi moom kenn waxu ko, da nga koy wattu, da nga koy wattu. Moo tax tuyaaba day woo moroom ja, waaye nag au contraire, contraire bi itam dafay am. Booy def bàkkaar, bàkkaar day woo moroom ja. Gis nga boo jékki-jékki woon génn daal di jël sa loxo bi jox ko xale bu jigéen, mu téye sa loxo, nga téye ab loxoom, nga ni ko ça va, mu ne la ça va, dem. Boo lëgee da nga naan ah, boo ko joxee loxo soo moytuwul da nga koy accolade. Boo lëgee nga ni ah, da nga ko jox loxo, accolade ko pare lëng ngeen lëngante. Bu ëllëgee da ngeen di weesu foofu, bu ëllëgee ngeen weesu foofu. Lu ngeen di gën a dem rek bàkkaar bi di gën a évoluer ba nga yegg ci loo xamante ne neexul sunu borom subhanahu wa taala. Kon noonu la mel.
Kon nit ki dafa war di góorgóorlu ci tuyaaba yi mu koy.